Ko convoqué, ñun bettuñu, parce que depuis 2024 ba léegi, comprendre nga, à chaque fois lu ñu wax non, dañ ko war a convoqué, ni muy waxee, donc ni ñu koy ni nga xamante ne nii noonu lay defee émission am bi. Ndax lan am amul droit def li nga xamante ni moom mooy émission am, amul droit laaj li nga xamante ni moom la war a laaj, mais à chaque fois dañuy acharné wu ci moom. Te booy xool jamono Macky Sall bi nga xamante ne nii Macky moo toogoon ci réew mi, daa ngeen dégg ay chronique am, waaw, par mercredi amul lu mu daan wax yi nga xamante ni moom mooy ki fi nekk ci wàllu justice, ci wàllu lépp. Donc ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy taxaw naan dañ ko war a jàpp, donc ni muy waxee, ñoom ñoo ko daan encouragé naan ko noonu li ngay def am na solo. Donc tey bu ñuy ñëwee mu am ay gis-gisam, am ay xalaatam, wax ko, mais pourquoi ñu ne warul wax ay lu mu wax? Dégg nga plateau bi mu def, nee na chronique yi mu daan def instant yi ñemetu ko def, ndax bu ko defee tey mun naa am tey jii dañ koy woolu, comme je pense que moom xalaatoon na lii. Waaw, kon moom dañuy jàpp que ni daal li nga xamante ni ñoom loolu lañ bëgg chaque jour, nañ ko convoqué, nañ ko convoqué. Kon tey convoqué nañ ko, te man xam naa ni dina ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu laaj ko mu tontu, donc après mu dem ñibbi. Ñun am nañ yaakaar bu baax a baax, donc laaj la rek, tontu, après mu dem.
Bon, dañuy wax ci en droit, la responsabilité pénale est personnelle.
Waaw.
Nit ki li mu wax en tout cas moom lay engagé, mënul nekk lu collectif. Pourquoi Doudou Wade xëy na moom moo wax, mais lan nga jàpp ne moom moo tax ñu woolu ko? Bu dee responsabilité pénale mooy lu personnel rek la war a nekk, mooy ki yëkkati kàddoom.
D'accord, xam nga yow yaa ko wax léegi, Ouzin, fi ñun ñëpp dañuy def direct, def émission. Maanaam yow boo laajee nit ki moom ci li muy tontu, bu fekkee direct la, moom lu muy wax moom moom la engagé. Donc man dama jàpp que ni convocation, man ba léegi comprendre ma lan moo tax ñu woolu ko, parce que moom ba tey waxul, maanaam Doudou Wade moo wax ay waxam, donc ñu xëy ne convoqué nañ ko. Man loolu tamit jaaxal na ma trop quoi. Xaw ma nag bon lan lañ ci jublu, xaw ma nag lan moo tax ñu ne dañ koy convoqué.
Mais kàddu yi wax ni aussi maa ngi ko doon xaar, mu bind ko si texte ni maa ngi doon xaar convocation bi. Loolu aussi moom ça veut dire que moom préparé woon en tout cas boppam ci ñëw.
Waaw, wax naa ko sama biir wax, nee naa la ñun famille bi, ñun lii bettuñu. Yàlla xam na ni lii bettuñu, parce que xamoon nañu jour dina ñëw ñu convoqué ko. Donc comme ni mu ko waxee, non, moom xalaatoon na ko, parce que imagine toi depuis 2024 ba léegi, saa yu defee émission ñu ne dañ ko war a woo, saa yu defee émission ñu ne dañ ko war a jàpp, saa yu defee émission dañ ko war a convoqué. Donc kon moom loolu du ko bett, ndax bi muy def émission jamono bi ñu jàppee Badara Gadiaga, Ouzin, gisoon nga affaire yi nu mu demee woon. Donc bu mu ñëwee wax, gis nga sam maam ci jëm boppam, yéen si gis ngeen ko. Nit day taxaw wax ci moom loo xamante ni waru ko wax, nit day taxaw saaga loo xamante ni nii tey waru ko saaga. Est-ce que gis nga kenn koo xamante ne ni jot na woowlu kenn ne ah, comme kii de kilifa la, ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, monument la, ñu ngi koy saaga wala di ko testé leen? Lan moo tax defuñu loolu? Mais donc à chaque fois moom mi ngi xalaat, comme ni ma la ko waxee, sam papa génn wax ñu ne dañ koy woo. Moo tax man la lii bettuñu, barke alxuraan karim. Man mii bu ñu ma ko waxee bettu ma, waaw.
Am suñu daaneel mooy la famille. Xam nga bon, man xaw naa leen jege tuuti, xam naa environnement bi foofu, xam naa ne ni ñu mel ci Papa Ngagne Ndiaye. Nekk na koo xamante ni en tout cas famille bi yëpp respecté te naw na te bëgg nañ ko également. Bi ngay génn kër ga, suñu yaay, suñu baade yi fa nekk, ba ci ba suñu maam bu Kunta, nan lay dundee affaire yi?
Non, dundewuñu ko dara, parce que bettu leen. Booy xool man nii sax ci guddi laa ko yëg. Donc bu ma ko yëgee ci guddi, ci laa dem waxtaan ak sam papa. Après bi ma waxtaanee ak moom, donc gis nga li nga xamante ni noonu la demee. Sama maam bu samay maam ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër ga, billaahi amuñu ci benn problème. Ku wax danaan bettuñu. Donc comme woo nañ ko, ne dem wuyu ji. Waaw, ñun nag ku ñu xam xam sam papa bu baax, xam ne moom nit ku digne la, nit ku noble la, nit koo xamante ni nit ku responsable la. Ñun xam nañ ko, peut-être bon li muy feeñ bariwul, li muy def émission yi bariwul, lu dul moom day ñëw def li nga xamante ni moom mooy émission am, après mu ñibbi. Mais ñi nga xamante ni ñi xam nañ ko, ñun leer nañu buñ ko convoqué day ñëw, te loolu la def. Waaw, ñi ngi ñaan nag donc mu génn gaaw léegi léegi nu mu waree, après ñu ànd ak moom ñibbi. Donc jërëjëf Ouzin, ok, merci
beaucoup monsieur Ndiaye, merci beaucoup. Voilà, di ko jaajëfal, mu nekkoon doom si Pape Ngagne, doon réagir par rapport ak li nga xamante ni
Feeling Dakar, mais également di suñu confrère également, mais di doom ci ki nga xamante ni moom mooy Papa Ngagne Ndiaye. Mën naa ne Papa Ngagne Ndiaye mooy référence am également, Papa Ngagne Ndiaye moom mooy idolam. Bon, c'est tout à fait normal et logique, ndax Abdou mi Ndiaye la sant comme Papa Ngagne Ndiaye ni mu sant Ndiaye, mais également di doom si moom, di nijaay ci moom, di lépp ci moom. Mu.
Mu am ay affinité yu dëgër en tout cas ci ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu góor boobu di Papa Ngagne Ndiaye, et raison pour laquelle mu ñëw soutenir ko. C'est tout à fait normal et logique, wax naa ko léegi-léegi. Mais l'un dans l'autre aussi, comme ni ñuy wax en droit, la responsabilité pénale est individuelle. Bon, lan moo tax ñu koy convoqué? Loolu yëpp en tout cas peut-être moom bu demee ci nga xamante ni moom mooy devant les enquêteurs, dinañu xam à peu près lan mooy dëgg-dëgg ci cela bi. Ndax moment bi nga xamante ni Doudou Wade da doon wax loolu, daf ko waroon coupé? Ndax Doudou Wade bi muy wax waxam yi nga xamante ni, parce que Doudou Wade aussi li mu wax buñ ci taxawee dafa xaw a xaw na diis. Ah donc wax ji xaw na diis wala sax diis na, mën naa ni sax rëy na, ndax gisuñu en tout cas, parce que ci kàddu yi mu wax, parce que nee na le pays est en danger. Est-ce que réellement le pays est en danger? Muy benn question. Ki ñu fi teg nañu ko dégager en fait. Ah ki fi nekk nañu ko dégager, baat boobu la daal di yëkkati. Mais au moins nañu ko dégager, même bu jëree coup d'état, mais au moins on a sauvé li nga xamante ni mooy la République. C'est-à-dire nee na maanaam ki fi nekk nañu ko dégager, waaye au moins dinañu nangu ni sauvé nañ la République, même bu fekkee dafa nekk voie boo xamante c'est assez anormal à la limite en fait, parce que bu ñuy wax coup d'état mooy jël nguur, fuqati nguur, te Sénégal mosul dund en tout cas lu mel ni coup d'état. Pourquoi en parler? Mais pourquoi aussi dire que ni ku fi nekk nañu ko dégager? C'est vrai que tuddul Bassirou Diomaye Faye turam, mais ci enquêteurs yi seen perception ak li nga xamante ni moom mooy procureur bi mën na am gis-gisinu ma nga am yéene wax ji, maanaam kii lii la bëgg a wax, mën na la laaj ci loolu. Donc tout le monde sait que il voulait parler de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tout le monde sait que il voulait parler de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax naa en quoi li nga xamante ni responsabilité Papa Ngagne Ndiaye mi ngi ci, peut-être d'une part en tant que collègue wala en tant que doom si moom sax laay wax, parce que jot nañu liggéey ci organam, dañ koy soutenir au delà de liggéey bi ñuy def di transmettre li nga xamante ni moom mooy direct bi, dañu koy soutenir à 200 %, di nekk si ginnaawam et di ko ñaanal également bu duggee, bon, mu génn dem si moom. Parce que parfois aussi on nous dit que ce sont les aléas du direct, parce que man am na lu ma si dund. Convoqué nañ ma section de recherche bu Colobane. Li tax ñu convoqué woon ma section de recherche Colobane, parce que dafa am nit bu waxati woon ni Diomaye dañ koy jëlee palais, dañ koy déloger palais, daal di koy dañ bu Sonko joxee feu vert nañu jëlee nga xamante ni moom mooy Diomaye palais, daal di koy génnee. Donc kooku bi mu waxee en plein direct, c'est vrai que recadré naa ko, ça m'a un peu permis en fait, yàgguma fa, à peu près audition bi ça a duré à une heure de temps et cetera. Bon, Papa Ngagne Ndiaye ndax daf ko waroon a dagg? Bon, loolu aussi nit ñi mën nañ gis ne da ko waroon dagg, nit ñi mën nañ gis ne da ko waroon dagg, nit ñi dañu gis ni comme wax ji li muy wax moom la engagé, xëy na jarul dagg. Mais l'un dans l'autre, en tout cas jamono bi moom egsi na très serein quand même, accompagné wul ak kenn. Bon, maanaam kenn àndut ak kenn pour le moment. Mais comme ni ma ko wax rek, en droit ak wàllu audition yooyu, boo ñëwee bala ñu lay déglu, ki nga xamante ne moom mooy enquêteur bi daf la ne la maa mën naa la may une heure de temps wala 30 minutes, le temps que sa avocat di ñëw. Comme ça sa avocat bu ñëwee ñu commencé li nga xamante ni moom mooy audition yi.
Gis nañ li nga xamante ni moo fi am, parce que gis nañ bien avant le jour bi nga xamante ni si la émission bi daal di am mercredi, le jeudi gis nañ réseaux sociaux yi ñu commencé dagg extrait yi di kii. Tey jàngat ban nga si am tey ji ba nga gisee ñi dagg yenn extrait yi di ko partagé naan procureur?
Bon, c'est de bonne guerre hein, parce que pourquoi man c'est de bonne guerre? Parce que c'est la politique aussi. Politique moom li ñu naan bul may tànk, boo mayee tànk rek sa adversaire da koy exploité. Donc Doudou Wade, ñëpp xam nañ position yu muy jël à l'égard de Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye. Ñëpp gis nañ également lu muy faral di wax, position yu muy jël. Donc c'est tout à fait normal et logique su defee benn dérapage, gars yi mën a sukkandiku ci loolu pour interpeller ki nga xamante ni moom mooy le procureur de la République. Mais de l'autre côté aussi nekkul pour man lu doy waar, parce que bu ñu wax politiquement c'est assez normal. Mais aussi tamit bu fekkoon aussi dafa attaqué Ousmane Sonko, bu ñu ko si convoqué, tu pourras dire que bon, dañuy def pression sur la justice sénégalaise et cetera. Ndax Ousmane Sonko wax na ko barki démb, nee na suñu justice bi dafa am benn groupe boo xamante ni ñoo fa nekk, xëy na di def lu leen neex et cetera. Donc Doudou Wade attaqué wul en tout cas exclusivement Ousmane Sonko, xëy na ci début wax.